Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Félicitations à la jeunesse sénégalaise, félicitations à tous les Sénégalais, félicitations à la diaspora. Vraiment, wane ngeen ne le peuple est souverain. Vraiment, wane ngeen ne force restera toujours au peuple. Macky Sall nag, bésam bii ñëpp xamoon nañu dina ñëw. Man daf ma leeroon ni sama rëdd baaraam yi ne bésam bii lu mu yàgg-yàgg dina ñëw, parce que daan naa ko faral di ko wax ne wa iza aradna an nuhlika xaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha fa xaqa alayha alqawl fa dammarnaha tadmira. Macky Sall, yàgg naa la wax lool. Yàlla bu naree alak ñoo xam ne dañoo jiite réew, da leen di xiir ñuy def lu bon, di toroxal nit ñi, di toroxal gor ñi, di xaaw yi seen sutura, di saaga nit ñi, di sàcc seen xaalis, di def lu bon, di yàq deru nit ñi, di leen calomnier. Su ko defee nag, am ñoo xam ne dañ leen ciy topp, ñu mel ni ñoom, parce que qui se ressemble s'assemble. Ànd ak ñoom di def yu bon rek, Yàlla di leen jaay rek, ñuy dem rek. Su ko defee nag, fa dammarnaaha tadmira, Yàlla jékki-jékki rek alag leen ak alag, benn xeetu alag goo xam ne da ngay nekk fii ci àdduna di dund, Yàlla alag la. Loolu moo dal Macky Sall moom ñu mu àndal, te gisaguñ dara. Gis nga bew gi Macky Sall bewoon ak ñi mu àndal dafa jéggi dayoo. Macky Sall ne respecte même pas les Sénégalais. Macky Sall dafa ñëw victimiser wu, ñu jox ko nguur gi. Macky Sall jot ci nguur gi rek bew, arrogance goo xamante nii notoire bi mu notoire, yow kenn mënu la ko wax, bu jéggi dayoo moom ñi mu àndal. Ku wax ñu saaga la, ku wax ñu attaqué la, di recruter ay nervi, di dal ci kaw nit ñi. Ku bëgg a marche, ñu ne doo fi marche. Jàpp Ousmane Sonko, di ko toroxal, di ko di yàq deram, di ko jiiñ ay rebelle. Ku ànd ak moom ñu jiiñ la rebelle, jiiñ ko fi viol, bëgg a yàq deram ci àdduna bi. Jël ay xale jigéen ñoo xam ne tekki wuñ dara, des dévergondés, teg leen ci réseaux sociaux yi, di leen fay xaalis, ñii nga leen di yebal ci télé yi, di leen yebal ci presse en ligne bi, suba ak ngoon ñuy saaga Ousmane Sonko, di yàq deram, xeex Ousmane Sonko ne ko doo bokk ci élection législative. Mook ñoom Habib Sy ak ñoom Déthié Fall, Aïda Mbodj, ñoom Maïmouna Bousso, ñoom Cheikh Tidiane Youm, ñoom leader yëpp, ay Malick Gakou, nga éliminer leen arbitrairement, tegoo ko fenn. Jàpp ne boo leen éliminer, ñoom dañuy wàcc ci dëkk bi, jaxase dëkk bi, su ko defee élection du mën a am. Far nag ñoom tombé wuñ sax ci sa piège. Loo xam ne mosul am Sénégal, Macky Sall indi ko fi, créer ay parrainage yoo xam ne c'est à sa manière. Parrainage, ñëpp d'accord nañ ci, mais façon bi ñu ko defee, ñëpp dañuy xam ne kii daf koy def pour éliminer ay potentiels adversaires, pour mën a gagner ay élections. Gis nga, boo yoree sa xar, xar mi bu màggee yow lay njëkk a mbëkk. Moom li mu doon def yëpp, il est tombé dans son propre piège. Da doon def ay mbiru soxor pour toroxal ay doomi aadama, far Yàlla toroxal ko moom. Xoolal li mu def ci liste Yewwi Askan Wi, liste nationale bi tey. Lu gën a ñaawee noonu ak lu rusloo noonu mosul am ci Sénégal. Maanaam ñi nga xam ne c'est des professeurs de droit sax, ay ñoom Ibrahima Fall, nga xam nekkoon na faculté, doyen faculté des droits bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar, taxaw na ñaawlu ko. Aminata Tall mi nga xam ne sax moom la àndal taxaw na ñaawlu ko. Ñoom Mankeur Ndiaye, ñëpp am déception. Élection am, ñu def ci code électoral bi ne liste li koy composé mooy ak ay titulaire ak ay suppléants. Pour xeex ay nit rek tax nga génnee titulaires yi, ne suppléants yi ñooy dem. Ousmane Sonko ñëw ànd ak Yàlla rek, biñ ko dalee xeex yàgg na, ñëw na leen nañ leen dem élection ak suñu ay suppléants, ñu duma leen. Dem nañ élection, suppléants yi kenn xamu leen. Yéen ngeen indi seen ay titulaire, Mimi Touré jiite ko, ñu duma ko duma yi métti, assommé ko comme ni ñu assommé Assome Diatta Kër Massar. Mu dem ca permanence ba di ridiculiser boppam. Mimi Touré moom dafa ñàkk fayda, ñàkk xorom, wax dëgg Yàlla, elle est ridicule. Yow ñu duma la ba sëlëm la, ngay dem ci permanence ba naan gagné nañ 30 département, te yow département yi ngay tudd yëpp, tendance yi wane nañ ne waa Yewwi ak waa Wallu duma nañ la fa duma yu métti.
Lii yëpp ay leçon la te Macky Sall masul jàng ci li nga xam ne daan na xew ci yeneen réew yi, ci ay dictateurs yoo xam ne jiite woon nañu ay réew di jaay nit ñi doole, ñi nga xam ne dañ leen a jox nguur ba pare ñu bew. Waxoon naa la ne la la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Yàlla soo ko santee mu dolli la, soo ko santul mu mbugal la mbugal bu tar. Tu vas sortir par la petite porte par force. Li nga toroxal ci ay doomi aadama yoo xam ne jotewuñu ak yow dara lu dul am droit nekk ay candidat, am droit am ambition pour seen réew, comme yow ni nga amee woon droit bi ba Ablaye Wade bàyyi la nga dem à la conquête du pouvoir. Gannaaw bi nga créé sa parti, mu jox la récépissé te mënoon laa tëj, tëju la, ah, parce que da ngaa nekk milliardaire boo xamante ni mënoo ko justifier. Tu n'es pas né avec une cuillère d'or, tu es issu d'une famille très pauvre. Nga ñëw nekk milliardaire, toog Sénégalais yi déclaré ne am nga 8 milliards. Ablaye Wade su ko neexoon mu tëj la kaso ci loolu, donte après nga ko déclaré sax bi nga nekkee président ba pare. Mais Wade xamoon na ne yow am nga xaalis parce que fonds taïwanais yi mu ngi fi. Wade mooy gor, bàyyi la, defu la dara, nga créé sa parti, xeexu la, defu la dara. Sénégalais yi jël la, teg la place Ablaye Wade gannaaw bi nga jotee ak Abdoulaye Wade. Te Abdoulaye Wade sax lu mu la defal sax moo ëpp li mu la def, parce que Abdoulaye Wade moo tax Sénégalais yi xam la ba mën laa tànn yow. Moo la def directeur Petrosen, def la ministre de l'Intérieur, def la ministre des Mines, def la premier ministre, def la président de l'Assemblée nationale. Ngeen jotee, donte li ngeen jotee woon sax loolu ñun ànd nañ ci, parce que reddition des comptes moom dafa war di am à chaque fois. Nit bu ñu la dénkee alalu réew, da nga war a ñëw nga leeral ko. Assemblée nationale bi sax noonu la war di demee. Waaye moom li mu doon, li mu bëggoon ci Karim Wade, assemblée bi sax defuñ ko, mooy 12e législature bi ak 13e législature bi nga xam ne bokk na ci yu gën a catastrophique ci histoire législature du Sénégal. Sénégal yi delloo la njukkal, defal la teraanga, jël doole jox la muy pouvoir, nga toog ci pouvoir bi rek dof. Xam nga pouvoir baaxul ci baadoola, le pouvoir rend fou. Ah, Sénégalais yi desalutuñ la dara gannaaw Yàlla, jox la avion présidentiel. Ñu ne déetewaay sax yow nga xeeb sa avion bi ñu la jox, dem jënd avion wu 60 milliards avec tous les problèmes qui prévaut au Sénégal, jafe-jafe yi fa am. Nit ñi bu ñu feebaree duñu faju, bu ñu añee duñu reer, abri provisoire yaa ngi fa, ah, pauvreté ba, chômage bi jéggi dayoo, Sénégal métti, ngay jënd avion 60 milliards, jox la palais présidentiel, ngay nommé à tous les postes civils et militaires. Su fekkee sa cortège dafa romb, ñu wàcc tali bi abal la nga dem, jox la ay pouvoir, nga xeeb sa pouvoir yi nag, dem di manipuler yeneen deux pouvoirs yi ci des, mooy pouvoir exécutif bi ak pouvoir judiciaire, pour di xeex ay nit, di voter ay loi liberticide pour xeex ay doomi aadama yi nga xam ne yow yaay seen président, parce que ànduñoo ak yow nga leen di toroxal. Dem ci justice ba jël ñi gën a ñàkk fayda ci justice bi, ñu gën a yées, jënd leen, ñu lay tëjal ay nit arbitrairement ci kaso yi. Nga foog ne yow Macky Sall loolu yow dina la jig yow. Peuple bi bu ñu xeex toon ak yow sax, Yàlla dina la wan boppam yow. Cohabitation dafay am par force, te troisième mandat du fi am. Te bépp ñaawteef boo xam ne def ngeen ko ci Sénégal, vous allez payer les pots cassés, incha Allah. Xam ngeen ne président Ousmane Sonko du seen morom de. Jàpp doomi aadama bi, Sénégalais yi bëgg ko, ngeen ne lu tax Sénégalais yi di ko bëgg? Lu tax yéen yéenee ñan di saaga suba ngoon guddeeg bëccëg? Bu leen owee ci débat xam-xam, ngeen di indi ay saaga, ay affaires yu mërs, ah, ay Adji Sarr, yëfu ñàkk fayda yoo xam ne man bu ma déggee Mimi Touré, Ousmane Sonko ne ko kaa ñuy débattre, muy teg ay conditions di naan dama leeral sa diggante ak Adji Sarr, man dama rus. Ma xam ne Macky dafay suul ndaanaan, day toroxal doomi adama. Mimi Touré nekk intellectuel bu mag, nekkoon Nations Unies, ah, nekk jigéen bu am classe, bu am personnalité. Affaire yi politique ak affaire yu àdduna tax Macky Sall ridiculiser ko, ñàkkal ko fayda. Yow ku la oo ci xam-xam, kaay ñu waxtaanee réew mi, lan moo mën a développer réew mi, nga ñuy tuddal ay Adji Sarr. Te loolu xale yi APR yi lañ daan dégg ñu koy wax, ñu gën a ñàkk fayda ci APR. Ngay wax ay waxu Adji Sarr, loo xam ne fen la, complot la, ñëpp xam nañ ko. Loolu moo tax Sénégalais yi jéppi leen, parce que da ngeen a arrogant, da ngeen a jàpp ne yéen a gën ñëpp, da ngeen a jàpp ne pouvoir bi yéen a ko jox seen bopp, te ginnaaw Yàlla askan wi ñoo leen ko jox.
Da ngeen a jàpp ne Sénégal da ngeen ko donnee ci seen ndey wala da ngeen ko donnee ci seen baay. Ku ànd ak Macky Sall bu waxee rek nga bëgg xaru ji. Gis nga tey élection législative yi, su fekkoon ne ñoom ñoo ko gañe tey, kenn du dégg. Ku noonu bu ñu génnee, au lieu que ñu encourager opposition bi, féliciter ñi leen voté ak yooyu, duñ ko def de, dañuy génn di saaga nit ñi. Kon Ousmane Sonko du doyal, dinañ ko saaga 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 ba mu tooy xep. Moo tax gis nga Yàlla ñëw na tey. Gis nga doomi aadama boo xam ne Yàlla daf ko defar, du mbindeef moo ko mën a yàq, te Yàlla mooy jël ngëneel def ko ci ku ko neex. Ousmane Sonko, li nekk ci moom, Yàlla moo ko ko may. Su ngeen bëggee Sénégal am jàmm, da ngeen koy nangul lu nekk ci moom. Sénégalais yi niñ choisir woon Macky Sall, jamono jii noonu lañ defee seen choix ci président Ousmane Sonko, te wane nañ ko, campagne bi wane na ko. Ousmane Sonko, notoriété bi mu am, amul benn politicien bu ko mas a am. Popularité bi nekk ci moom, amul ci benn politicien ci histoire politique du Sénégal bu mu mas a nekk. Campagne bi tey dafa démontrer victoire bii nii tey ñu am, parce que campagne boo xamante ni yow caravane ngay def di romb ci ay dëkk, dëkk boo romb xale yi topp la di daw ak yow pendant des heures ak ay kilomètres, ñu topp sa cortège di daw, nga jaral leen ko, joxoo leen t-shirt, joxoo leen chandise, joxoo leen xaalis, waaye sax au contraire yow ñoom ñoo lay jox xaalis. Gis nañ ko bi mu demee Touba, nit ñi dañ ko doon jox àddiya. Waa Kolda ak waa Ziguinchor di ko xaar ba 3 heures du matin. Loolu fan la mos a am? Ñu wan leen jant bi, nga ne lii du jant bi. Pour l'intérêt du Sénégal, Sénégalais ñoom ñooy tànn. Le Sénégal est un pays démocratique, mais bu ngeen gisee koo xamante ni nit ñi bëgg nañ ko te nit ñi ñooy tànn, mais nangul leen ko lu ko Yàlla may, respecter la volonté populaire et la volonté divine aussi. Lu Yàlla dogal ci nit ki ak peuple bi, li nga xam ne moom lañ bëgg, peuple bi nga xam ne moom moo teg Macky Sall tey fu mu nekk tey, ba muy jaay nit ñi doole, di utiliser ay police, gendarmerie, di utiliser ay justice ak Assemblée nationale am bi nga xamante ni moom moo fa amoon majorité, te fu mu nekk nii amatu fa majorité. Dem ba sax li nekk ci constitution bi mu ne dina ko jalgati, di nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs, te moom moo ko ci def. Loolu yëpp bew ak bëgg nguur. Ñi ànd ak moom bëgg fee des, di nekk ay ministre, di nekk ay député, di nekk directeur généraux, di nekk ay ambassadeur, di nekk ay chargé de mission, di sàcc xaalis Sénégalais yi, di lekk, di leen toroxal. Sénégalais yi sonn, seen doom yi di dugg ci gaal yi di dee, bu ñu feebaree duñ faju ndax amuñ un bon plateau médical digne de son nom. Ngeen jàpp ne yéen loolu yéen dina leen jég. Yéen yéenay ñan? Bravo aux Sénégalais. Ñu waajal cohabitation bi, incha Allah, waajal 2024. Li mu doon nas fan yi mook justice am bi ak procureur am bu yées boobu nga xam ne moo gën a bon sax sëñ Bassirou Gueye, di Amadou Diouf, di dem di jàpp ji ay nit naan ay rebelle la ñoo, di jàpp ay nit di wax ay waxu force spéciale pour taxal Ousmane Sonko. Yàlla moo leen gën a bëri pexe foofu. Wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin, wa makaru wa makarullah wallahu xayrul makirin. Gis nga, su fekkee da ngeen di fexel nit, dafay fekk mu neex Yàlla. Léeg-léeg nga dem pexe sa ay pexe ba foog na yow yaa ci nekk, parce que yaa ngi jàpp ne yow yore nga doole, parce que yaa yore pouvoir. Yàlla ñëw dissuader sa ay pexe. Te incha Allahu rabbi, Macky Sall, Yàlla dina la wan boppam ba nga xam ne wan na la boppam, parce que amoo ngor, doo gor, santoo Yàlla. Mënoon nga dund ba dee, doo ma sa nekk sax directeur général. Yàlla def la président, ce qui n'était pas évident. Au lieu que nga sant Yàlla, def sa ñaari mandat, may nit ñi jàmm, dem sa yoon, mais rey nga fi suñu ay doom, ndax yaa fi indi problème yi tax xale yi dee, 14 morts ci ay fen, di interdire ay manifestation ba suñu ay ñetti xale deeyaat ci encore, suñu ay liir di dee ci ay hôpitaux. Jàpp François Mancabou, papaay jàmbur, doomi jàmbur bu jotee wut ak yow dara, torturer ko ba mu dee pour bëgg rek mu toro mu tudd Ousmane Sonko ci ay affaire ay force spéciale. Sénégalais yi ne loolu du fi amee. Te vote bi nii, Sénégalais yi dañoo wane loolu ci biir vote bi, parce que ni ñu leen def sax ci élection législative moo gën a bon nu ñu leen def ci élection locale yi, parce que am na dëkk yoo xam ne sax au moins yéen gagné woon ngeen ko ci élection locale yi. Am na dëkk yoo xam ne amoon na ballottage, ngeen profité sàcc gagné, mais au moins gagné woon ngeen, muy Pikine ak Saint-Louis. Te tey dañ leen faa duma duma yu méttee métti. Jaar bi fa Ousmane Sonko jaaree, am fa loo xamante ni Mansour Faye mën na ko faa am, muy Ndar, laa xam ne du baax. Fépp fa Ousmane Sonko jaar rek, Yàlla def na fa barke, macha Allah. Jërëjëf président Ousmane Sonko, ñun ak yow ba pare, incha Allah dinañ la dénk réew mi, te dinañ la wan ne Macky Sall ak waa këram moomuñ Sénégal. Le Sénégal appartient aux Sénégalais. Sénégalais yi ñoom ñooy xool ki leen neex ñu tànn ko def ko président de la République.
Te bés bu ko Sénégalais yi nammee, incha Allah, Macky Sall du ci man dara, moom ñu mu àndal yëpp di ay saay-saay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.